Ñoo ñëw di la siyaare si, ndax suñuy waajur tey ñoom la ñu àndal. Ñu jóge ci gox yu fasantu ko fii ci biir Touba, toll ci 150. Ñeent ñi ngi ci biir saal bi, ndax ñun ñoo yor kàddu mbooloo mi. Mbooloo mi ci des mépp ñi ngi ci ëtt bi. Li ñu indi dañuy sag njaboot te dëkk ci dëkk bii. Te ñun de man Moustapha mii Yàlla def na Sëriñ Basiiru jox ma baytu Mawahibou Akyas lu toll ci 10 at ci ginnaaw, ne ma àndal ak ndaw ñi ci dëkk bi di liggéeyal Sëriñ Touba. Sama bàjjan soxna Bali mag ñu cay jàppale ca liggéey booba. Suñu baay suñu sëriñ suñu Abdou Samad mi ngi ñuy jàppale ci liggéey boobu. Kon liggéey bi ñu nekk ñun ndawi Touba Mawahibou Akyas, Mbàkke nga gis ñu ak nga bañ ñoo gis, nga yëg lañ nekk ak nga bañ koo yëg, mooy liggéeyal Sëñ Touba képp. Man mi ko jiite nekk te nekk ca bopp ba, Sëñ Touba def na bokkuma ci benn parti politique 10 at yi. Ci loolu lay soññ ndaw ñi, ci loolu la ñu nekk ñun ndaw ñi. Loolu lañ bëgg Mbàkke nga dalal sa xel bu baax ci ñun, te xam ne yëg nañ ne de am na lu lay naqari ci dëkk bi des fois lu jóge ci ndaw ñi, waaye ñun ñii di Mawahibou Akyas ñoo ngi ciy góorgóorlu, ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax ba la nga xamante ni Mbàkke bëggoo ko doo ñu ca gis wala du ñu ca dégg. Suñu waajur yi nag ñu àndal, te suñu baay Seex Fay ak suñu baay Moor Ja ak soxna Aji Jóob, suñu yaay soxna Aji Jóob ñoo jàll si nii, ñoo jiite 100 yooyu ma lay wax ak 60. Mbàkke tey suñuy tànk nekk loo xam ne jàpp nañ ne ndaw ñi ci biir dëkk bi te ñuy doomi dëkk bi te juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, jànge fi alxuraan, tey ñu ci bëri ci ñun di ay commerçant, te ñu ci bëri ci ñun nekk ci daayira boobu ma lay wax, dañoo am ay jafe-jafe lu toll ci at. Jafe-jafe yooyu mën naa ne la nguur wala ministre de l'intérieur bi nga xamante ne nii moo yor kaaraange biir réew mi depuis at mii, ñun ndawi Touba dañuy am ak moom ay mbir yu yéeme ba fii may waxee ak yow lu toll ci 130 ñi ngi ci kaso Mbàkke ak bu Jurbel. Ka fa gën a yàgg fa la tabaskee daaw muy Serigne Abdou Sylla, fii la nekk ci 28 du commerce. Ka fa gën a kii Serigne Assane Mbàkke mu Serigne Ateex mu Serigne Fallou def na fa 4 weer ak 130 yooyu yëpp Mbàkke ma lay tuddal. Waaye lañ leen fa tëyee daa nekk loo xamante ne nii ay mooy yëngu-yëngu politique yooyu ak xew-xew yi fi mujj xew ak ñenn ñi nga xam ne ay nit ñoo leen di boole ak ministre de l'intérieur boobu ma la tuddal muy Antoine Diome. Ndax man mii kan Mbàkke lu toll ci 6 weer ci ginnaaw man mii dañ ne ma damaa def nangam ba ñu yóbbu ma Jurbel ba nga ba Serigne Moussa yëg ko ba wooteelu fa, ca lañ may soog a bàyyi. Mu am kon 100 ndaw ñoo xamante ne ni ak fanweer maa ngi ñoom ñoo bokku jafe-jafe yooyu noonu. Ma ne leen amuñu fenn fuñ ko mën a jooyee, waruñoo def dara ci biir dëkk bi loo xamante ne ni sëriñ bi dina ko dégg déet di am dara lu ñuy naqari ci ñun. Moo tax ma ne leen man de benn buntu laa am, benn yaakaar laa am, muy dem ci sëriñ bi mu yëg loolu ñu egge ko. Mbàkke lii moo waral tey suñuy tànk. Ñoo ngi lay ñaanal nga am ngërëmal sëriñ Touba, ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér. Waaw, ndax ñun de suñu sànga mbëggeel gi la mbëggeel ba ndaw yi bëgg, ah ñun de kenn duñu tuur, kenn duñu dóor, kenn duñu jaxase yow. Ñun de yow rek la ñuy topp, yow lañ bëgg di la ñaanal nga yàgg fi te wér. Mbàkke yàlla nga fi yàgg lool te wér. Sëñ Touba mi ngay liggéeyal Mbàkke yàlla nga am ngërëmam.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Lo, toogal màggale du lii. Moustapha toogal màggale. Moustapha, sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kaddu yi nga yëkkati. Sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na kaddu yi nga yëkkati dégg na ko, xam ne njaboot gi ak njabootam la, waaye li nga wax lépp dégg na ko te incha allah lépp loo xam ne yitte seen yitte la, yitteem la moom mii. Ndax li nga xam ne moom maanaam li mu bëgg rek mooy li ci dëkk bi muy war may dëkk bi ñu sàmm ko, waaye li ngeen wax dégg na ko, dees na ko saytu ba lépp loo xam ne war na ci rek incha allah bi dees na leen ci taxawu, dimbal leen ci te yàlla ta ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tàlle mu ñaan bismillah.
يمسي ويصبح فيه ذا قمة ووداد.
عطاؤه في دوام.
Mbàkke.